Asalaamaaleykum sunu mbokku internet yu TMS TV, ñoo ngi leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen baalu ak di leen baal ak di leen jox yéen ñëpp seen wàccuwaay. Dalati leen ak jàmm ak seen bi nga xamante ne moo feeñal li nëbb di la TMS TV. Ñu ñëw ak xibaar boo xamante ne tiis na lool, muy accident bi nga xamante ne nemmeeku nañ ko démb ca Yoof, mu def ñetti nit yoo xamante ne ñàkk nañ ci seen bakkan. Ñaar ñi sax ci ay sources yu leer ñi ngi naan ñu ñoo bokk ndey ak baay. Gannaaw bi nga xamante ne seen ndijaay lañ àndaloon ci taxi doon jëli mesure, gannaaw ba ñuy ñëw nag ci yoon bi ci la benn camion dal seen kaw, mu doon lu metti, muy benn camion boo xamante ne dal na ci benn taxi, rey ñaari xale yooyu ak benn marchand ambulant boo xamante ne da doon traversé. Ñi ñuy wax tamit sax am na cinq blessés yoo xamante ne am na ca, kenn ki sax mi ngi ci état boo xamante ne xaw naa doy waar trop. Ñuy wax inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Ñi nga xamante ne seen bakkan lañ ci ñàkk, yal na leen Yàlla xare àjjana. Ñaari ndaw yooyu nga xamante ne kenn ki 8 ans la am, kenn ki am 3 at, yàlla nañ àggalee seen ndaw ca àjjana yi gën a kawe.